Yegg si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activé cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.
Ñu ànd taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu listixaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, borom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg kayit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg dellusi si réew mi ci seeni sago ak kayit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati, demal si Malick defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.
Fi association yi nga xam ni ñoo tënk jàngum alxuraan mi, association diine yi, ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi yëngu di ay acteurs de daara, yëg nañu woote bi, am na fu mu leen toll, waaye excellence ñoom ñëpp wuy si nañu la. Kon su ko defee dañuy sàkku ci excellence monsieur le président de la république, ndax daf ci am ay jàmbaar yoo xam ne daara ñoo leen formé. Bi ñu jàngee daara ba pare nag, dañ faa jógee dugg ci société bi, fexe jariñ seen réew. Ñii nekk ay opérateur économique, ñii nekk leneen ak leneen, kon ñuy ay modèle. Ñooñu nag incha allah président daf leen a war a jox li nga xam ne moom moo di distinction te moo di neexal. Bokk na ci ñoom Serigne Mboup bu CCBM, bokk na ci ñoom Adja Binta Thiaw bu daara Aïcha Ummul Muminin di jàngal ay jigéen, waaye bokk na ci ñoom soxna Maam Xari Mbakke bi jiite fondation éducation pour tous bu Touba, di doomu Cheikh Mountakha Bachir. Kon avec votre permission monsieur le président de la République, ñu sàkku ci Serigne Mboup mu ñëw jël si distinction ci loxoy excellence monsieur le président. Monsieur Serigne Mboup, su yeggalee ñu woo Adja Binta Thiaw, yaay boy. Serigne Bouba Ngoog di produit daara, di ko xam ne daara moo ko formé. Nga xam ne sax yaakaar naa élection yi ñu génn kat présenté woon na bëgg a jël réew mi. Kon gis ngeen ndeke daara pare na pour yor réew mi incha allah. Kon ñu jox président de la république. Waaw kay, Serigne wuyul président, nga jël sa distinction. Kon lii tam ñi ngi ko jagleel waa daara mbokk yi. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, macha allah, macha allah, am na solo. Jërëjëf excellence, jërëjëf excellence. Li gis-gis bu xóot la. Waaw, gis ni daara moo la formé nga dugg ngir mën a jàppale réew mi, kii dañ ko war a wax jaajëf, dañ ko war a neexal. Jërëjëf, jërëjëf. Kon su ko defee Adja Binta Thiaw, bismillah yaay booy. Ah, nee na al yawma yawma miladi, nee na tey jii sax dafa tombé muy sama bisu anniversaire. Kon yaakaar naa ne am nga double cadeau. Waaw, sa anniversaire, président de la république jox la cadeau. Ah, loolu moom c'est historique.
Kon bismillah, Adja Binta Thiaw mi ngi sa ginnaaw. Yaay booy, bismillah. Soxna su tedd ngi soo xam ni daara yi mu taxawal yépp, njàngum jigéen mi ñu doon wax, moom ay jigéen lay jàngal ñuy mokkal alquranul karim, waaye nag di def lu ama am solo ci réew mi, di jël ay prix international, waaye di nekk ay ingénieur ak leneen. Adja Binta Thiaw ngoog, yaay booy, macha Allah, mi ngi jot moom itam neexalam ci loxoy son excellence monsieur le président de la république. Macha Allah, jërëjëf yaay booy. Ndeysaan, wallaay Thiaw, Yàlla na la jig jig daara ja. Bismillah yaay booy. Ñu woo soxna su tedd, soxna Maam Xari Mbakke bintu Cheikh Muntaka. Bismillah soxna si, moom mi nga xam ne moo jiite fondation éducation pour tous nekk ci Touba. Nee na man sama fondation li ñu xam te di ko doxal mooy ñëpp am droit ci jàng, kon ñëpp la ñuy jàngal, macha Allah. Kon soxna Maam Xari Mbakke ngoog war a jël.
سر خاشعا والبس ثيابا طيبا متطيبا بالطيب والريحان، وخذ السواك مع القرنفل في فمك متنظفا لحلاوة.
Jërëjëf. Waa ñu jégal ma rek, xam naa lim doon wax ñor na ko lool. Dafay wax ni prix bii may jot ci son excellence monsieur le président de la république, maa ngi koy jagleel Serigne Mourtada Mbacké. Allahu akbar. Oh, xalaat bi rëy na wallahi. Monsieur le ministre, lii lépp macha Allah bégloo na la, ndax daaraa ngi nii, famille religieuse yaa ngi nii, sotti ci ak def ci la. Soxna si, xalaat bi rafet na, Yàlla na la jig, waaye Yàlla na jig turandoo. Bismillah, yegg seen. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Bismillah, bismillah, jërëjëf, jërëjëf, Yàlla na Yàlla fay. Kon loolu moo nekkoon. Macha Allah. Ok, léegi nag président moo doon neexalaat, di neexal ay jàmbaaram. Son excellence nag, yow la ñuy neexal, te ki lay neexal mooy monsieur le ministre de l'éducation nationale, monsieur Moustapha Mamba Guirassy. Ah oui, wallaay ndeysaan, aka ñoo yaru ndeysaan. Waaye salle bi acca, salle bi gunge leen leen. Monsieur le président de la république mi ngi jot neexalam, neexal bu jóge fan ci ministère de l'éducation nationale. Waaye ba mu jógee ci ministère mooy dafa ànd ak waa daara yëpp, acteuru daara yi ñoo àndandoo ak ministre bi jébbal ko raay bi nga xam ni président waa daara yëpp ñu ngi lay wax ni jookoo njal am lu noonu lañ ko war a waxee. Yàlla na la Yàlla fay président, te Yàlla guddal sa fan. Kon su ko defee foofu nag la ñuy jaaree woo ki nga xam ni moo ñuy tëjal jataay bi ci waxtaan. Waaye ma fàttali ni bu ñu ko wooyee ba mu jox ñu kàddoom gu tedd gi mu waajal, annoncé woon naa léegi ni am na ministère yoo xam ni war nañ fee signer convention ak daara yi. Ñu sàkku ci ñoom, donte président génn na, ñu mayaat ñu rek 5 minutes terale ko daara, te mooy ministère de la jeunesse, des sports et de la culture. Am nañ convention bu ñu war a signer ak daara yi léegi. Ministère de la formation professionnelle, ministère de l'environnement et de la transformation écologique, ministère des forces armées, ministère de l'agriculture, de la souveraineté alimentaire et de l'élevage, ministère de la famille et des solidarités, ak sunu yaay DER, délégation pour l'entrepreneuriat rapide, soxna Aïda Mbodj. Kon ñii ñi ngi sàkku ci ñoom bu président retiré woo tam, incha Allah ñu may ñu 5 minutes signé ñu li nga xam ni moom moo di convention bi. Mbokk yi, maa ngi jox kàddu ki nga xam ni moo egsi au pouvoir, jël daara dugal ci xolam. Déclaration bi mu njëkk a def bi mu julli jee korité ginnaaw falam, ñun ñëpp a ko teewlu ci média yi. Bokk na ca la mu wax mooy maa ngi félicité sunu doom yi nga xam ni ñi ngi dem bitim réew di fa jël.
Gannaaw bi ma nuyoo monsieur le ministre de l'éducation nationale, di ci toftal ñi nga xamante ne ñooy ministres yi ak secrétaire d'État yi bokk ci gouvernement bi, di nuyu tamit ñi fi teewal ambassadeur yi, ambassades yi ak consulat yi, di nuyu tamit di ko beral loxo kii di directeur des affaires religieuses et de l'insertion des diplômés en langue arabe, waaye di ñaanal Di beral loxo kilifa diine yi, di leen ñaanal Yàlla may leen wér, taxawu leen te may leen gudd fan, bàyyi leen suñu kanam ñu yàgg ñoo gunge di ñu tette. Di sargal tamit ñi nga xamante ne ñoo yore daara yi, di ndeyu daara yi, di borom daara yi, waaye di sargal tamit ndongo daara yi nga xamante ne yàgg nañoo yëkkati raay ak Sénégal ci bitim réew. Maa ngi nuyu ñëpp ñi fi teew, di góor ak jigéen, di wax ne mbégte gu rëy laa am ci taxaw fii tey di wax ak ñi nga xamante ne ñoo fi toogal daara, di wax sax ak ñoo xamante ne amoon nañu yéen a teew fii, waaye seen diisaayu tànk mayu leen ñu teew ci bés bi. Jombul na fi ñu nekk ñu ngi ñuy déglu, te bu ñu déglul sax ñu ngi leen ñu yeggalal suñuy nuyoo ci ñoom ak mbégte gu ñu am ci ñoom ak cofeel gi ak worma gu ñu am ci ñoom, di bokk ak ñoom bés bii nga xamante ne tey di ñettoolu bés ñu ngi koy jagleel daara. Muy nag bés boo xam ne Yàlla may nañu ñu war a taxaw xoolaat taar gi nga xamante ne daara am na ko ci biir Sénégal, te mu doon lu yàgg, doon loo xamante ne bu doon tabax la ci société sénégalaise, daara mooy fondation bi, ndax daara moo defar ñëpp ñi nga xamante ne tey ñooy mooñaat di tettewaat ñi nga xamante ne ñoo nekk ci société sénégalaise. Alhamdulilah rabbil alamin ci bi ñu Yàlla mayee ci décret 2023 2025 ñu jëmal journée bi, muy wone nag suñu taxawaay temm ci sargal daara yi, di sargal ñi nga xamante ne ñooy nekk ci daara yi, di mooñ, di defar doomu aadama yi, di defaraat ruux yi, te ci doomu aadama yooyu la ñuy taxawaat sukkandiku ci ñoom, ci seen yar ak ci li jiitu ci ñoom ci ay valeur ak ci diine ngir tabax réew mi. Kon daara weesu na rek foo xamante ne dañ fay jokkalante xam-xam, waaye dafa nekk foo xamante ne dañ fay defaree doomu aadama, di defar ruuxu doomu aadama. Loolu moo tax daara ay nu ñu yàgg yàgg nañ fi lool, te yàgg nañoo tàggat nit ñi di góor ak jigéen ci ay génération génération, di leen jàngal yar, di leen jàngal oyof, di dindi lépp loo xamante ne rëy la ci ñoom pour gën leen a saxal ci loo xamante ne loolu mooy diine, di diine islaam, waaye defar leen tamit ngir ñu mën a dugal seen loxo bu baax a baax ci liy tabax réew mi. Kon bu ñu dee sargal daara yi tey, dañuy sargal lépp loo xamante ne ndono la ci mag ñi, waaye di sargal tamit ñun seen gis-gis ak seen liggéey ci li nga xamante ne moo jëmal li société sénégalaise tey, te ñu koy bakkoo fu ne, di ko sant Yàlla bu baax a baax. Alhamdulilah rabbil alamin ci li ñu Yàlla may ci daara fii Sénégal ak ci ay mag yu baax yoo xamante ne jox nañu héritage bu am solo. Kon lii di suñu engagement tey mooy gën a jàppale daara, te fas yéene nañ ci taxaw bu baax a baax a baax, ànd ceeg ministère bi, waaye ànd ceeg ñi nga xamante ne mooy borom daara yi, mooy ndeyu daara yi, mooy kilifa diine yi ci biir réew mi ak sax ak ndongo daara yi. Waaye ni ñuy jàppale système daara yi du rek gën leen a ñoŋal, gën a baaxal bërëb yi ñuy jàngee, gën leen a gunge ci jàppale ci fan wu ne, waaye tamit loolu ak nuñ ko def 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 dinañu bàyyi li nga xamante ne mooy taarixu daara, mooy identité wu daara, mooy li nga xamante ne mooy richesse u daara ak singularité wu daara. Ndax bu daara yi melee nu ñu may tey, seen mission moo tax te ñu matal ko bu baax a baax. Waaye tamit dañ ciy sargal ñëpp ñoo xamante ne ñoo ko taxaw, ñoo taxawoo daara ba daara nekk lu mu nekk tey, te ñu doon na ko ci foo xamante ne ak dëggu ci lañ ci ak dogu ci lañ ko tabaxee. Ñii nga xamante ne
إني أسوق موضحا لك خطة
ñii nga xamante ne ñoo nekk ci daara yi te di yar ci discipline, ci respect ak ci humilité, mooy ñi nga xamante ne ñooy waajal ndaw ñooñu ñuy defar ci daara yi ci ñuy taxawee ci biir société yi.
اقرأ بها القرآن سهلا لينا
Waaye ni ustaas yi bare bare bare, bu dul woon ndeyu daara yi taxaw seen wet, njaboote ñëpp, taxaw te yenn saay sax duñu leen gis, di togg, di bale, Di taaral, di defar xale yi, di leen tett, di leen jàppale. Kon xëy na ndam gi daara am tey dina xaw a am fu mu dese. Kon gàcce ngalaama yéen ñëpp ñi nga xamante ne yéenay ndeyu daara yi, taxaw ci ustaas yi, yore ay daara sax, waaye di matal liggéey googu nga xamante ne daara jaa ngi koy def. Jigéen ñooñu laa bëgg a wax ne nañu xam ne ñun dañu leen di bëgge bu baax a baax a baax, di leen ndamoo, waaye tamit bëgg leen yëkkati ci bés gii tey pour taxaw ci seen liggéey gu rafet bi nga xamante ne ñu ngi koy def jaarale ko ci daara. Laaj na nag bés gu mel nii tey ñu taxawaat seetlu, xool li nga xamante ne mën na nuroog luy gàkkal daara, ñu gën ko defar, gën ko ñongal, muy ni ñuy taxawoo xele yi ci ni ñu nekkee ci mbedd mi. Loolu nag responsabilité état la, waaye responsabilité ñi nga xamante ne ñoo nekk ci daara yi la. Dinañ ci gën a taxaw bu baax, gën a jàppalante ak daara yi pour xool naka la ñuy fexee ba loolu jóge fi, waaye njàngaleb daara gën a sax, gën a dëgër, gën a ànd ak jamono ak nu muy doxee. Kon dina baax bu ñu demee ba toogaat ñu waxtaanaat li ñu bëgg daara doon, naka lay méngoog jamono, pour ñi nga xamante ne ñooy génne ci daara yi mën a intégré wu ci nu mu gën a yombee ci société sénégalaise. Loolu moo tax may woote ci bés ni ki tey ci njiital ministre de l'éducation nationale, booloo ci ñi nga xamante ne ñoo nekk ci daara yi pour ñu am ay waxtaan yoo xamante ne ay assises nationales des daara lay nekk. Waxtaan yooyu day tax ñu xoolaat biñ ci toogee, muy ñii nekk ci daara yi, ñii nekk ci gouvernement bi ak ñëpp ñoo xamante ne ñuy jàppale ci nu ñuy waxtaanee te ci lu war a nekk réforme yi ñu war a andi pour daara gën a taxawee lii di place am. Loolu nag buñ ko waxee dañ ciy xalaat ñetti tomb. Bi ci njëkk mooy naka la ñuy fexe ba daara taxawaat ci place am, ba fexe ba kiy jaar ci daara ak kiy jaar ci beneen école, donte ñoom ñëpp ay doomu sénégalais lañ, état du Sénégal taxawoo leen, yemale leen képp ci ku nekk boo tanee ci yoon wi nga xam te ne foofu nga bëgg a jaar pour defar sa bopp. Waaye tamit dina baax ñu fexe ba nit ñi bu ñu jàngee diine ba pare ñu bañ a am pour jàngaat, maanaam ñu xool ni ñu leen di jàngalee diine, lan lañ leen di jàngalee ci wetu wa, pour bu ñu paree ci njàngum diine ñu mën a am liggéey goo xamante ne ci daara ji lañ ko commencé jàng pour mën a bokk ci ñoo xamante ñoo ci gën a xarañ, ànd ceeg nag lépp loo xam ne mën na leen yombalal seen liggéey fii ci biir réew mi wala ci bitim réew. War nañoo tamit xool naka la ñuy sampee kuréel pour gën a taxaw daara, muy taxawoo goo xamante ne dafay jaar ci koom, waaye dafa jaar tamit ci liy jëmal daara ci kanam. Te xam naa ne waxtaan yooyu buñ ci demee bu soobee Yàlla dinañ ko gën a matal. Réforme bii nag ñuy waajal, te xam naa ne lépp lu ciy tukkee ci waxtaanu ñii fi teew tey nar cee teew ci bés bu jotee ñoo ko nar a waxtaanee. Ndax boo bëggee dimbale waa daara, faw nga laaj la waa daara ji fan lañ mën a jaar ba dimbale leen méngoog li nga xamante ne mooy seen gis-gis. Waaye am na lu ñu seetlu mooy daara yi nga xamante ne gën nañ leen moderniser ba dem ba tey ñu egg ci ay université, bokk ci ñi nga xamante ne loolu la daara mos a jàngale, yàgg nañoo may ndam, surtout ci compétition internationale yoo xam ne ay góor ak i jigéen mel ni ñu fi jaar sànq yàgg nañoo yëkkati raaya Sénégal. Waaye nañu fexe tamit ba ñii nga xamante ne dañuy génne ci daara yi di dem ci université islamique yi, que mu nekk fii ci Sénégal wala mu nekk ci bitim réew, mën a booloo bokk liggéey ak ñi nga xamante ne dañoo jaar ci système éducatif traditionnel bi. Bi ma bëgg a wax foofu mooy école moderne bi defar les fonctionnaires notamment et les autres acteurs de la République. Kon mbokk yi, lii nga xamante ne mooy li ñu donnee ci daara te muy alal goo xamante ne amul njëg, ñun ñëpp ñu war ko xam, jàppee ko ñaari loxo, jàppee ko fula, gën ko taxaw. Wareef la ci ñun ni leneen nekkee wareef ci ñun, ndax daara amul lenn lu ko ëpp solo ci liy defar réew mi ak ci li defar doomu réew mi. Kon maa ngi leen di woo, góor ak jigéen, mag ak ndaw, seen taxawaay gii ngeen am Te gouvernement bi taxaw temm tey gën leen ci bëgg a gunge, ndax ñun li ngeen di defar moom la ñuy utiliser muy ressource humaine, te nu ngeen ko mooñee ba mu gën a mën a ñong pour ñu utiliser ko noonu pour tabax réew mi rek, yéen lañ koy sante. Kon jàppalante gi du mën a ñàkk, waaye ci loxo ak kaw loxo waxtaanaat, xam ne li ñuy liggéey ak lu ñu bëgg defar Sénégal moo ñuy tax lépp loo xamante ne am nañ ko yéene def ci daara ñu matal ko. Bëgg naa nag balaa may tëj sama kàddu ma beral loxo kii nga xamante ne mooy secrétaire général de la Ligue islamique, muy invité d'honneur bi nga xamante ne woo ngeen ko ci bés bi, te di ko sargal, di ko jaajëfal bu baax a baax ci taxawaay bi nga xamante ne am na ko ci diine gi, ci benn fab fànn wépp nag, rawatina ci jàppale gi nga xamante ne mu ngi koy jàppale ay daara yu bëri nekk ci biir réew mi. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxuñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu listixaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi ci réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malick defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay ñu seeti taw.
Yegg si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activé cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.